Di la way de moo ma gënal waay, di la way de moo ma gënal waay, di la way de moo ma gënal waay. Way ko moo ma gënal waay, way ko moo ma gënal waay, way ko moo ma gënal waay, way ko moo ma gënal waay.
الألخاء ليس القلب على سروف مان وجدت قبل النبي وكلا بما فاخ المناصار يدأسو سنت احتوائي كل ما رد بالصفا ورب القريزاخ ما كان يبأسو سما والذي ينال المقفى سماء من يروى بدام وبالبدر يلسو سلام الذي ينال لما سلام من ينور قلب من أورين يوكسو سور بالمنتقى لسنني وينو إلى الأحداء من يتنافس سهلي إلى الجنات باقٍ توسات وكل ما الإنسان حامل مستسلم يقيني إلى وكل تيوي بجاء رسول الله من نجوحي يهدي لساني مفادي وجستي أما حائلا إيه أنا سما ينخي يبوس امتدائي جملة عسى النبي من النفع والبار سول الجلب والنفي يمين بفيتايا لستداء الإسلات لاي سلحب والحدي يسار نبي في قبايا لاستداء الإسلام لا كافي سوي البخي يجاور كلي خديما لو بي بست سا قرب وقد كنت ذا النحي يسيرني كالآن والسحب سرمدا ولقاد ثرا قاب عن خير الموي يسلم يسلم حلي بأليم وسبي مخن عن الكد والخني يخاطبني ما قيد لي بمدنو مدي أن أجيبا مفهما فاقراي يقول لسان الحال ليكن خديم من حماك أن لك داري بالله ساري يقيني إلى الجنات باقني يحبني إداء المختار كل يتيوي ملكت بربي مخجل الموج والجميع بير أنسى أسل فلك الخمي مرامي واجات لربي توجات بأمد وسكر وولي كان بالسكم مرادي كوني عبد ربي خديم من أخاطبه بشكر بساسم مساياك يا كلي لدى الكل خد جلت ولكنها جلت أنا سحر والنسم مقامات قهر الخلق عن خير ربي مخيبة فلتقرأ عن سورة النجم مؤمر المختار لا خلق مثله أليس أماما لو الأمر كالحكم مؤمر المعروف ما حن ومانع وبالاسم مقصوص مصون عن الوسم مجيب مجاب مرتد الملك للداء مبيء ومبوس إلى الحرب والحجم ودون جلا أنا رجالنا مالل مليء مصوم من الناس والوام مدينة علم مرتجل من لنا جريء ومنج من سنوب ومن سلم ما لواني بنبي كل فاسد وشرت بعبدا خديما بلا خم من الله ورب الأرض بقي صلاته بتسليمي للمصال مخجل اليمي الحاج Mbay Jaañ Yàlla ko fal ci coobareem jox ko mbiram boole ko ak Seex Bamba kii moo rëy ndam la doon ndamam doon tiitaram di dara jaam moo doon liggéey ci sëriñ bi fonki addiyaam sarti sëriñ jaju ba mooy tënkam ba jàng ak julleeg bay joxe ngir yoneen baax Alxaaji Mbay Jaañ mus la weesu lii ci ak dundam ca nu mu ca am yut na ko sëriñ Bamba ak ñoñam musuta woote lenn ngir mbirum boppam dundam gi jox na ko Yàlla ak sëriñam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Addi Sëriñ Tuubaa.
Bismillahi rahmaani rahim. Qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare, di jiital siyaare bi ñaan gi Sëriñ Muntaxa Basiru, xalifa général des Mourides, suñu borom bi yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Di siyaare njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, di leen ñaanal suñu borom bi yàggal leen fi lool tam ànd ak wér. Di ñaanal njabootu maam Njaga Fatim Jaañ, di leen siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bi leen suñ borom bi jox. Di siyaare nag suñu sëriñ Suñu wasila, suñu yaakaar, Serigne Mor Diagne Xaadimul Xadim, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla aar, yàlla na ko Yàlla yiir ba lépp loo xam si mi ngi koy dagaan di ko liggéeyal Serigne Touba mu am ci ndam, ñu ànd ko ak moom. Di siyaare ñi mu àndal ci délégation bi nga xam si tey ñëw nañ Jaylaan, di si jiital Serigne Bassirou Diagne, Serigne Mbaye Diagne moom Baye Serigne Mor Diagne, di siyaare Serigne Hafia ak Serigne Salihu Diagne, di siyaare Serigne Mamadou Samb ak Serigne Thiatchoun Muxaddamatul Amdaax, Serigne Assane Sow mi toog ak Serigne Abdoulahi Niang ak Serigne Moustapha Dia ak Serigne Samba Gueye ak soxna yi nga xam si ñoom la àndal ci liggéey bi. Di ci teg nag imaamu dëkk bi muy Serigne Khadim, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal suñu borom bi gën koo sàmm ba yéeneem ci dëkk bi ak taalibe yi mu àggale lépp. Di siyaare Baye Mor Niang mi nga xam si tey mooy kilifa jotaay bi. Da jël siyaar bi nag di ko jaaral ci moom mu siyaare ñu mbokki taalibe bi yépp yi ne yewoo ci dëkk bi. Di benn ab siyaar nag Serigne Seck, ñoo ngi koy jox wàcce waay bu baax a baax, ndax jataay bi tey taxawaay bi sëñ bi am ba mu dagg yitteem yépp ba ñëw fi tey, moom dox na ci ay jéego yu am solo. Ndax damay wax ni Jaylaan moom ñëpp xam na ni ay taalibe doo nga fi nekk, ñëpp xam na ni taalibe Serigne Touba ñoo fi nekk, ñëpp xam na nag ci waa Daara Xuddoos lan sosoo lan sofoo. Kon nag xam na ni fii taalibe Seexul Xaddim ñoo fi yewwoo. Moo tax jeexantal boobu sëñ bi am ba tax mu ñëw fii tey, Serigne Seck mii tey liggéey na ci liggéey bu rëy, muy liggéey bi nga xam si Serigne Mor Diagne mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba ci taxawaay bi nga xam ci ma ngi koy def sa dëkk ba, muy xidma bi muy defal sëriñ bi mu jëm ci wàllu cere yi nga xam si daan nañ ko def ba tey ñu koy def. Jaylaan damay wax ni daayira bi amu fi section, wante am na ko fi nag, ndax daayira bi da daan def tournée muy daayira Jaalibatu Maraaxib, musuñoo ñëw fii di fi def daayira, wante seen pëseef ak li ngeen wane moo tax sëñ bi ni faw ñu dem Jaylaan. Ndax kat dama daaw jéeg danoon liggéey cere yi, man booba laa leen gën a jàppaat. Serigne Seck mii dégg ñi Serigne Mor mi ngi liggéey Serigne Touba ci wàllu cere yi tey, ndax buñ lépp da koy jébalaat Sëñ Amsatu, moom mu dégg loolu mu jaare ko ci mère Soxna Diop, mu ne leen feex ba indi leen seen wàll, ñoom it ñu barkeelu ci, te waxuñu leen dara nag, ñoom ñu indi ko defar ko ba mucc ayib, indi lañu ko. Daaw bi ñu koy defaraat wala xasi man sama xel sax néew woon si Jaylaan naan nan fi indi cere yi. Ñuy lim section yi ba mu jeex. Xam naa Serigne Seck dégg na xibaar boobu, mu wax mère Soxna Diop nañ leen indi cere yi. Moo tax bi ñu ko indee ma ne xoolal pëste boobu rek, xam nga am na koo xam si day xaar ci liggéey Serigne Touba ñu soññ ko ci, waaye am na koo xam si moom xeeñtu day xeeñtu liggéey Serigne Touba. Ndokk yéen waa Jaylaan ci ngeen nekk, xeeñtu googu ngeen xeeñtu Serigne bi ba tax na Serigne Seck jëf jooju mu indi ko fii, kenn ku ci nekk barkeelu ci, mu defar ko ba mucc ayib, mu ñëw jébbalañu ko. Moo tax ma ne am fi section wante am na fi section, mooy Serigne bi xidma la wax, na ñëw ñu liggéeyal ko, yéen ci xidma ngeen nekk. Kon loolu mooy ndimbal li. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax seen taxawaay, yàlla na yàgg, yàlla na leen ko sëriñ bi nangul. Moo tax sëriñ bi nag ñu faw ñu ñëw Jaylaan tey, xamal leen li ngeen nekk ñor na ko, ak li ngeen nekk ak lu mu métti métti mi ngi koy ànd ak yéen, lu mu neex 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 mi ngi koy ànd ak yéen. Wante bu fi jógee ba dem da ngeen xam ne sëñ Mor Diagne lan moo ay jéegoom fii ci dëkk bi. Loolu leen doon leeral, ngeen xam ko, muy mbégte ak xol bu sedd boo xam si am nañ fi tey. Wante buñ fi jógee moom Neen xam ne daayira bi moom dana fi sosoo, dana fi dox, te waa Jaylaan dana ànd ko ñoom ci liggéey Serigne Touba. Nee ñu balaax na bu baax.
Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashaabihi dawi radwaani wa tamkin. Wa baada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yeneen tam ba sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell bu màgg boobu, waaye di jiital ci nuyoo bi suñu sang bu tedd bi muy Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Xadim, di nuyu mbooleem waa Jaylaan, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañu fekk ci tey. Mu mel ne nag jataay bi day jataay boo xam ne kenn ku nekk bëgg na ko, muy Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Xadim mooy jug ñëw ngir nemmee ko sikma. Loolu ku ne bëgg na ko, waaye tey xaas bi suñu boroom waa Jaylaan la ko jox. Muy loo xam ne dama koy misaal na sëriñ bi bu yebaloon kenn ci rakkam rek mu doy, waaye moom lu tax mu jugal boppam moo ko xam. Waaye olof day wax ne màggatum rëbbukat mu dem ba nga xam ne mënatut a rëbb, mu jël fetal gaag ampul baag lam yoroon lépp mu jox doom ji ne ko wootuma ci. Waaye mu njël jot fajar muy bëgg a leer, mu dégg naaxum naat buy kurkuri ci ginnaaw. Loolu moom ku ne xam na ne boppam dong moo ko ci doy, ku mën a jugit boppam moo ko ci doy. Loolu moo tax sëriñ bi ne kon sama bopp rek moo ma doy fii. Waaye ci lim leen di woo mooy lan? Mooy xitma. Ku nekk xam ne ne Sëriñ Tuubaa moom ci xitma la nekkoon, ba sax moom li muy dàkkantele boppam mooy abudullahi wa xaadimi rasulihi, jaamu Yàlla tey liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booy xool ay mbindam yu bari ci loolu la ko tàmbalee. Yaqulu abudullahi wa huwa ahmadu xadimu man samaatuhu muhammadu. Kon ba ci sax yaqulu man laysa yasaalu yaxmadu malikahul abdul xadimu ahmadu. Nga xam ne kon moom Sëriñ Tuubaa li ko gën a neex mooy xaadimu rasul, te xaadimu rasul day marta boo xam ne moom képp moo ko am. Te liggéey boobu moom bi mu ne bërët dem wuti suñu borom, suñu borom da ko tegtal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lay wax ni dallani allahu ala muhammadu waqaadani muhammadu li samadi. Suñu borom moo ma tegtal ci seydina muhammad, mu wommat ma yóbbu ma suñu borom. Waxaati mi ne dallani allahu ala xayril wara waqaadani xayril wara lidil wara. Nga xam ne bi mu koy yóbbu moom yonent salama moo tànn mu liggéeyal ko, ndax moo wax ne raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abadullahi. Yonent salama moo tànn ci saa borom man mi ma nekk jaamu Yàlla bi koy liggéeyal. Moo tax moo joxoñ ko ne ko antal karimu anal xadimu, yow yaay aji tedd ji waaye man may aji liggéey ji. Ñu xam ne nag xitma mooy li nga xam ne moo fi des. Loolu moo tax Sëriñ Mor Jaañ jug fas yéene liggéeyal Sëriñ Touba, ndax Sëriñ Touba waruñu ko gën a gore, ndax moom léppam da ko joxoon Yonent sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal. Kon nag ñun war nañ koo jox suñu lépp di ko liggéeyal.
Ndax moom dafa wax ne day liggéeyal Yonent salama ba keroog muy tàbbi aljanna. Ñun nag war nañ koo liggéeyal ba keroog ñuy tàbbi aljanna. Te xitma mooy li gën a gaaw ci maye ngërëmul Yàlla. Xitma mooy li nga xam ne day tax nit ki mucc ci njaqare àdduna ak fitne àdduna, waaye tamit day tax nit ki mucc ëllëg yowmal qiyaama ca tartari bis ba. Kon xitma moo fi nekk. Loolu moo tax sëriñ bi ne damay jug liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jaamu Yàlla yi, waaye loolu nag duma bàyyi kenn, dama yóbbaale ñëpp. Ndax Alxuraan bi mu wax ne daa wax ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen jàpp yéen ñëpp ci buumu Yàlla yëpp leen teqali ko. Loolu moo tax sëriñ bi ne liggéey bi du yem Njaañ, ndax ñun waa Njaañ miin na liggéey bii ci moom. Ndax képp ku yewwoo Njaañ xam nga Sëriñ Mor Jaañ mooy kan, te it xam nga ab liggéeyam, te ab liggéeyam génnut liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Dañ ci jukki leen rek ngir xamal leen ne sëriñ bi ci lu leer naññ la nekk, ci lay dox, mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaye day ko xam ne nag yaa fuus di ko topp, ndax ku xam ñi ànd ak moom di liggéey da nga xam ne ay jàmbaar dong lan. Ndax armeeri Njaañ yee nawet bu jot sëriñ bi dina ànd ak mbooloom bay ko ba mu set, buub ko tuuri ko, ak xëram àgg sax mu lay armeeri ba mu set, lay ko ba mu nooy ner. Waaye ko xam tamit ne liggéey Sëriñ Tuubaa du ay wax rek moo koy def, du toog rek naa man damay xitma, damay xitma. Lan ngay xitmaal Sëriñ Tuubaa? Moo tax mu bay ay tooli Sëriñ Tuubaa te Cilmax, waaye tool yooyu lépp lu ca ñor kan la koy jox? Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Amar Wade wax na léegi cere yi. Xam nga cere yi bu ko neexoon yor na donga moom, yor nag njabootam, mën na leen koo jox, waaye bu wutee pep mi jox ko taalibe yi ba ñaq ci ba ñépp liggéey ci, mu yëkkati ko jox ko Sëriñ Tuubaa. Mel ne na kon ci Sëriñ Tuubaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la nekk, waaye nag liggéeyal Sëriñ Tuubaa jar na ko, jar na ko ci àdduna, jar na ko ëllëg ci ilaaxira. Ndax ñaari bayit yi ci àdduna moo wax ne waqdi xawaaxija allazina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Yow sama boroom na ngay faj aajoy ñi nga xam ne daamu dañuy sax ci dima liggéeyal, te nang leen may lépp lu ñu sàkku. Léegi foofu da ngay seetlu ki nga xam ne day liggéeyal Sëriñ Tuubaa, kooku kenn du ko yërëm. Yitte ju am suñ boroom dina ko ko fajal, te lépp lu mu sàkku suñ boroom dina ko ko jox. Waaye beneen bayit bi mooy inna alladina saara'u fi xidmati fa lahumu diyaaru wasatal jannati. Ñi nga xam ne dañuy gaawantu ci di ma liggéeyal, nga xam ne duñ ci tayyel, duñ ci ñaxtu, suñ déggee liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ñu gaawantu daw jug dem liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Nee na ñooñu de ay kër ñeel na leen ca fan, ca digg aljanna. Kon ñu liñ bëgg mooy suñ yittee àdduna faju, ëllëg la ñu bëgg mooy aljanna. Sëriñ Tuubaa nee na ñaar yooyu nag ku ko bëgg faw nga liggéeyal ko, ñaar yooyu yomb ci yow. Moo tax sëriñ bi nekk ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ku xam tamit gàmmuk Njaañ xam ne tey fu mu toll ci sëriñ bi la jaare, ndax bu njëkk gàmmu gi ñu bari gétt ardo ndaa gàmmu jee, waaye bi mu dikkee nag ci lay yeesalaat gàmmu gi. Waxuma la biir Njaañ waaye bitim Njaañ dañ koy yëg. Waaye mu koy gàmmoo nag ni ko Sëriñ Tuubaa daa gàmmoo ca Njaarim, muy barzan, jàng jës bu mawaahibu muxaddamaat ak barzan.
Noonu la koy gàmmoo. Waaye tamit nga gis ne biir dëkk ba di Njaañ, fépp foo xam ne lieu public la, ay nit ñi ngi fay dajale, moom dina ànd ak mbooloom chaque 4 weer dem bale ko ba mu set, lu mel ne que marché ba, garage ba, hôpital ba. Waaye yëmul foofu, dem ba nga xam ne sax indi def ambulance jox waa Njaañ. Bépp kuréel boo xam ne jàpp ne amal na dëkk ba njariñ, dina fexe ba lonkoo ak yow indi la si dëkk ba ngir njariñu waa Njaañ. Kon nga xam ne kon moom dama koy xoole ba Sëriñ Tuubaa waxoon ne wallaahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal baxri daa naf'in bila dararin. Yàlla dimbale na ma ba mboolem mbindeef yi yépp ñu ngi may topp ci géej gi, ci jéeri ji. Ngir lan? Ngir man maay boroom njariñ lu àndut ak lor. Te sëriñ bi njariñ lu àndut ak lor la amee. Loolu moo tax mboolem ndaw ñëpp topp ci ginnaawam ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon nan ko ñaanal mu yàgg fi ànd ko wér, ndax moom ak yàggam fi suñu njariñ la. Kon ñun ñëpp nañ ko ñaanal mucc ci seytaane, mucc ci cet, yàgg fi ànd ak wér. Kon na ñëpp wax ne Sëriñ Mor Diagne yal na fi yàgg te wér. Sëriñ Mor Diagne yal na fi yàgg te wér. Barke Borom Tuubaa, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi, di jiital ci nuyoo bi ak ziara bi sunu kilifa, sunu xarit, sunu lépp, Sëriñ Mor Diagne Xadimul Xadim, di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, mottalil ko ay naalam ci liggéeyal borom Tuubaa. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bii ñu fekk leen fi tey, waa Jaylaan. Di nuyu it mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi, te niñ ko waxee, fépp fu sëriñ bi nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa rek nu ànd ak moom nekk ci ginnaawam. Di wax ne waa Jaylaan, sëriñ bi ñëw na fi tey ci ay tànk yoo xamante ne si nii manes naa jàpp ne tànki cant la, ndax xam ngeen ne dafa am bis bu mag bu nekk ci sunu kanam, mu koy waajal di ci sant Serigne Touba, tombeek 13 fan ci weer wi ñu nekk, muy 13 octobre août. Muy bis boo xam ne nag li mu ci wax mooy da cee fas yéene sant Serigne Touba. Waaye nag gis na ne sant Serigne Touba moom ay jëf la war a doon. Kon nag mu wax ne képp koo xam ne ab soppeem nga, képp kuy am ni jamam, képp koo xam ne lu mu yëkkati nga jàpp ca, bis boobee ma nga la cay woo. Muy bis bu rëy fi moom, ndax ni mu koy waxee ci ay kàddoom, bis la boo xamante ne si nii la ma cay def lépp waajale ko màggalu Serigne Touba laa ci jublu, di ci sant Serigne Touba, waaye jóge fa nag ànd ak mbooloo mi ñu sant le Serigne Touba sunu borom subhaanahu wa taala. Muy bis boo xamante ne si nii ni ko ñu jiitu waxe léegi, lépp ay xitma la, maanaam ay liggéey yoo xamante ne si nii yëpp dafay delluwaat ci jullit ñi, delluwaat ci jaami Yàlla yi. Incha allah buñ demee ba ca altine ji ñu jëm, tombeeg le 8, danañ set setal dëkk ba di Njaañ ci fépp, bépp barab boo xamante ne si rek mi ngi ci biir kër yi, moo xam kenn ku ne sa kër, penc ya. Waaye loola nag dafa wax ne yëmut biir Njaañ, dafay ñaan waa Jaylaan gi nga xam ne it ñoom ñoo ànd ak moom ci liggéey boobu, ñoom it bu agsee ci dëkk bi nañ ko ànd ak ñooñu, na ko waa Njaañ defe ñoom ñu defe ko seen biir dëkk. Bay barab yi ñu war a bay, set setal kër yi, ndax set moo jiitu ci lépp jaamu Yàlla.
Suñ fa dee jógee di talaata, nu dem nag ca marché ba, nga xam ne ñëpp fay daje, ñu setal ko. Xam ngeen ne dafa bokkoon ci ab liggéeyam ñeenti war yu ne ñu dem ci lieu de public yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Njaañ, marché, hôpital, garage, gendarmerie bi, yooyu yëpp ñu setal ko. Barab yooyu nga xam ne la fa nekk nit ñi ñoo ko fay def te kenn du ko dindi. Loola bis boobee di talaata ca lañ ca fas yéenee dem. Loolu nag xëy na li ñuy wax al aqrabul awlaa, dañ leen di yëgal liggéey bi rek, waaye ña dëkk Njaañ moom ñoom ñoo aajowoo loolee. Suñu demee nag ba ca bis boobu nga xam ne mooy ajjuma ci guddi ba seddi samedi, fas nañ fa yéenee amal ab mawlut, maanaam njàngum xasida moo xam ne ci guddi gi lay doon, di ci ànd ak nag ab xaritam ak soppeem di sëriñ Xamsatu Mbàkke moom sëriñ Sohaybu, ña ngi ko fay séentu ci bis boobu yi. Mu fas yéene ànd ak ñun guddi googu yi nga xam ne moom la ñu fas yéene jagleel borom Tuubaa. Waaye nag bu nu xëyee nag nga xam ne mooy samedi ja, bis bi nga xam ne moom lañ doon séentu, nga xam ne li ma leen doon wax lépp ay wàccaay la, waaye bis bii nag moom moo taxoon a jóg lépp. Bu nu xëyee danañ boole njàngum alxuraan ak njàngum xasida, waaye ak li ñuy wax faju gratuite, maanaam faju te doo fay, consultation gratuite. Consultation boobu nag dafa am yu bari lum làmboo. Képp koo xamante ne si nii aajowoo nga lu aju ci mbirum bët, am na docteur yoo xam ne nii ci loolu rek lañ xarala, daañ la ko seetal, danañ la jox ay weer yu seer yoo xamante ni si dañ la koy may. Waaye li ñuy wax médecine générale, képp koo xam ne aajowoo na ko it, lépp lu nekk sa yaram danañ la ko seetal, ba aajowoo ñu may la garab yi ñu am, suñ ko amut tegtal la loo xamante ni si nii yàlla mën na caa dogal nga am ca tawféex. Waaye li ñuy wax maye deret, insha allahu rabbi ca bis boobu it fas nañ ko fi yéenee amal. Buñ demee nag ba 4h30 ca la ñuy woo nag mbooloo mi nga xam ne ñoom la sëriñ bi soxla woon, ñu daje ca tànt ba fas yéenee séentu ku màgg ku rëy muy Cheikh Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadre, nga xam ne moom it daaw bis bii nga xam ne moom lañ doon def nii ca la ñëwoon. Waaye ba mu ci ñëwee dafa wax ne dañ ma cee woo ma ñëw, waaye fas naa yéene te dootuma ko tardé, man maa fi indi sama bopp. Joxe na kàddoom ngir ne bu agsee da caa bëgg a teew. Kon sëriñ bi bëgg nag ñu teew fa, gàttandul ko ganam googu, dalal ko ko. Waaye nag fas yéene faa ànd ak nag jàmbaar ju mag muy sëriñ Gana Messere Mokhtar, mu waxtaanal ñu sëriñ Touba, ndax sëriñ Mor dafa wax ne bis boobu lépp sëriñ Touba la koy def rek. Waaw mbokk yi, xam ngeen ne mboolem li ma fi wax rek amu ci loo xamante ne si nii dañ naan lii de bu sottee sëriñ Mor rek lay jariñ. Kon day mel ne sëriñ bi wootewul jëmee ci boppam, waaye dafa woote ngir jëmee ci liggéeyal borom Touba. Kon mi ngi nu ciy soññu ñun ñëpp, nu fas yéene cee ànd ak moom, fu mu taxaw rek ñu taxaw ci gannaawam, kenn bañ ñu cee man. Yaakaar naa du ma guddal, li matoon a wax lépp li ci ëpp Baye Talla andi na ko ci li aju ci liggéeyu sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom ab liggéeyam dafa yaatu. Te ni ma ko waxee, biir Njaañ lay tàmbalee, dëkk yi wër Njaañ lay tàmbalee, soog a dem fu muy dem, ndax nee na lépp lu may def su ma sañoon samay bokk laa ci àndal. Loolu moo waral nag ñu ñëw fii tey, muy tànki nemmiku, di tànki cant, di tànki ngërëm. Noo ngi wàccee foofu sunu kàddu di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk yu tedd yi fi teew, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, sëriñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim, ak mbokk yu tedd yi nga xam ne si ne ànd nga ak ñoom jóge Njaañ. Di tegaat ci nuyoo bi ñi nga xam ne si ne moom nga fekk ci biir dëkk bi ñépp, ñu ngi leen di nuyu di la siyaar. Sëñ bi ñu lay waxal ne day waa dëkk bi ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin, waaye di delloo wax jërëjëf sëriñ Touba.
Ndax li waral loolu lépp, liggéey biñ liggéey ci Serigne Touba moo tax tey ñu am sens bii ñëw fii nga teew fi. Te la Serigne Touba waxoon sur man tuxibu wa in satat bi ka daaru, loola feeñ na ci teewaay bii tey. Ndax dafa mel ne li nga waxe waa Jaylaan danga am ab liggéey boo sumboon, sopp giñ la sopp ñu dégg liggéey bi ñu laaj seen wàll na jox ñu sunu wàll ñu jël ci liggéey bi. Sopp googu ñu la soppoon it moo waral yow it nga delloo leen cofeel googu, nga yëkkati sa tànk nga ñëw teew si fii ci Jaylaan. Li sa jamonoy xat-xat, li sa taa di xat-xat, li ngay ñàkk jot lépp, xam nga ne cin lu mu fees fees xorom xacca, waaye Jaylaan bokk ci cin li nga war a xorom tax nga teew si fii. Ba tax na sa teewaay fii waa Jaylaan day ñi ngi ko jiital ci Baay Moor ak Baay Moor bi ci des ak Baay Ablaay ak ñoom ñépp ñi fi mag ak Sëriñ Xaadim mi nga xam si mooy ilimaan bi ak Sëriñ Sekk bi nga xam si ne moom nga wàcc si këram, waaye liggéey bii lépp nekk di moom ndax moo doon jokkale. Sant googu ñoom ñépp ñu ngi lay sant, di góor di jigéen di mag di ndaw, ñu ngi lay sant di la gërëm di la bége, waaye delluwaat nag di la ñaanal sunu boroom subhanahu wa taala, Yàlla na def saw fan mu gudd lool diw doj, Yàlla na Yàlla def sa cër yi wér péng. Li nga liggéeyal, li nga yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ci tur bi nga xam si ne mooy xidma, Yàlla na ko sunu boroom subhanahu wa taala yombal. Yàlla na Yàlla wéral cër yi, waaye wéral it bokk taalibe yi nga xam si ne moom nga àndal xidma bi. Ndax sunu sëriñ bu tedd ba mi ngay wax ci wa tubaali abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Doomu aadama nag su fekkente ne sunu borom subhanahu wa taala may na ko mu mën a liggéey, am na sens nekk ci murit gi. Waaye bu fekkente ne nag jox na ko kàttanuk alal nag muy joxe addiya it, su boobaa alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye addiya baax na lool lool, waaye day xidma bi nga xam si ne mooy ñaq fa nga xam si ne foofu la aw ñaq di génne. Bari na lu mu mën a dàq ci doom aadama ci ay wéradéem. Bari na feebar bu doom aadama di yor, su fekkente ne ngay dem ci hôpital mu jafe la, ngay dem ci barab yu baree bari mu jafe la, nga dem ci sëriñ mu jafe la pour mu faju, demal nga def xidma rek te xidmaal ko Sëriñ Tuuba. Wallahi alazim, bu fekkente ne ñaq woowu ñaq nga ko, deret jooju day ñaq wi da koy génnee, feebar ba day dem. Kon xidma gii ñuy def lépp loo xam si ne nit yor na ko ci wéradi, Yàlla na ko dàqaale. Bu ko defee daal sëriñ bi waa Jaylaan sant nañ la, waaye sëriñ mi nga xam si ne wàcc nga ci këram it sant na la. Waaye na nga leer na yi day tund wi nga xam si ne mooy Njaambur, rawatina dëkk yi sës ci Njaañ, ñépp ñu ngi lay sant di la bëgg te lay puukare woo. Ndaxte day wax dëgg Yàlla, yàgg nañoo dégg sab liggéey, gis nañ ko it, gis nañ ko ci fu barab yu baree baree bari. Am na benn daara bu ma masoon a yor, bi ma ko yoree Yàlla dogaloon nga jiite woon ñu ca jëwrin jooju, booba sa cofeel sa jot amul woon, waaye danga daa dagg say liggéey, daanaka balaa mat weer nga daggaat sa liggéey nga ñëw fu yàgg sëriñ Afeye mii. Booba ba léegi si xam naa sa cofeel ci doom aadama, xam naa sa cofeel ci bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba, waaye yal na ko Yàlla yombal ba nga def ko. Su ko defee daal cant mënta paase ngërëm, waaye waa Jaylaan sant nañ la, waaye ñu ngi lay ñaanal li nga yéene nga def ci liggéeyal Sëriñ Touba bi nga am ko ci barka Sëriñ Touba. Sëriñ it sant na la, gërëm na la, ndax nee na moom day waat na ne xam na ne ñi nga xam si ñoom ngay àndal liggéey bii di xidma bokk na ci jëwrin yi fi gën a suufee, waaye bokk na ci jëwrin yi nga xam si ne jàppe ne boppam ne moo ci gën a ñàkk solo, waaye teewul ñàkk solom googu ak suufeem googu yépp yow gis nga ko, nga jël sa baax gi ak sa daraja ji nga yiir ko ba ñëw teew fii jamono ju xat jii. Kon sëriñ nee na loolee de lu rëy la ci moom. Nee moom daal amul dara, waaye li ki nga xas daal moom la am te yaakaar ko muy Sëriñ Touba, moom rek la lay kalaamee, lépp loo xam si yéen nga ko Yàlla na la ko sunu borom subhaanahu wa taala defal. Sëriñ daal nee na sant na la, gërëm na la. Léegi nag li nga xam si ne man maa ko ci yokk mooy sëriñ bi, sëriñ a ngi nii, dëkk baa ngi nii, mbokk taalibe yaa ngi nii, ay de taalib mbokk taalibe li yoo xam si ne liggéeyal Sëriñ Touba rek moo leen ñor, waaye nekkub taalibe rek moo leen ñor.
Nga ñaanal leen sunu borom subhanahu wa taala yombalal leen wér-gi-yaram guñ mën a liggéeyal Serigne Touba, waaye yombalal leen wërsëg woo xam si danañ ci mën a liggéeyal Serigne Touba. Sëriñ it xamal na ne ngan gi de tey jii lay doog a tàmbali, waaye tàmbali boo gis dañ koy tàmbalee wàññi benn, waaye Yàlla bu mu yam benn bi dañ koy continuer di ko waajalaat bu soobee Yàlla. Nee na lu mu bége la, lu mu kontaan la, lu mu waaja la. Li nga xam si daal am na mu ne daal sëriñ bi mi ngi lay sant di la gërëm. Sëriñ it nag ñu ko ñaanalal ni nga xam si noonu la nekk jawriñ ci xidma boobu, noonu la nekk jawriñ ci kuréel yi ñu samp yi baree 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 ci kër sëriñam Cheikh Moustapha Gaye, kër sëriñam kër Cheikh Mouhamad Lamine Gaye. Bépp liggéey boo xam si ne samp nañ ko fa, su fekkente ne sëriñ booy wàññi kan mooy dem ak kan moo dul dem, da ngay jàpp ne sëriñ moom jekk na laxasaayam dem na bu yàgg. Boo koy laaj kay da nga naan ana sëriñ ana mu ndax dem na. Loolu lépp ak pësteefa ma, waaye Yàlla na ko Yàlla may wér gu mi man di taxawee ci yooyu. Waaye it nga ñaanalal ñu ko Yàlla yombalal ko wërsëg woo xam si ne bu jëf jotatee ak bu dem jotatee Yàlla yombalal ko ko. Sëñ bi daal am na ci loo xam ne si ne làmmiñ dana tuut ci tudd ko, dana jafe it mu tudd ko, waaye lépp yaa gën a xam. Yow mi nga xam si ne xam nga loo xam si ne ñun xamuñu ko, kalaame nañ laa yow nga kalaameel ko sunu borom subhanahu wa taala. Lépp daal ñu ngi lay sant di la gërëm. Su fekkente ne su waa dëkk kàddu gi jub na, alhamdulillahi rabbil alamina, loolu lañ ci jublu woon. Su fekkente ne dëng na it wala ñu fàtte dara, ñu xam ne matatik doomu aadama moo mel noonu. Mais sëriñ la mu waxoon ñu wax ko, waa dëkk bi la ñu waxoon ñu wax ko, seede ko, romb na loolu. Su ko defee daal sant nañ la, gërëm nañ la. Bis bi ñuy séenoot muy màggal gii ñëw, Yàlla nañ ko fekkee ci jàmm, tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamina. Ñu ngi lay sant di sant sa rakk yi nga xam si ne ñu ngi dend ak yow, sës ci yow. Li gën a jafe mooy nga sos dara am mbir, nga geestu ndeyjoor gis sa rakk, nga geestu càmmooñ gis sa rakk, nga geestu penku gis sa rakk, geestu soowu gis sa rakk. Ñu baree bari buñ sosee mbir ña koy njëkk a fakkatal say rakk lañ, mais Yàlla musal na ci loolu, Yàlla na ci Yàlla gën a musal. Kon daan sant nañ leen, gërëm nañ leen, wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamina.
Borom Tuuba. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi ziyaar bokk yi fi teew yépp, di leen baalu xaq tey baal ñëpp ak tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla nañu boole jéggal ci darajay Cheikh Ahmad Bamba. Ñuy fab ziyaar boobu nag ak nuyoo boobu di ko teg ci loxob Sëriñ Seck, mu tegal na ko ci loxob Sëriñ Moor mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, waaye mu jot lil na ko nag ci mbooleem bokki Jaylaan yépp, yu góor yi ak yu jigéen yi, ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi, ñi fi nekk ak ñi nekk ci bitti ñëpp rek. Di ñaan suñu borom defal na ko muy lépp doon ngërëmal Sëriñ Tuubaa, muy ndokkeel goo xam ne mbégte mi mu àndal sama xol mënu koo tudd, sama làmmiñ mënu koo tudd, dañ koy fas rek ci sunu xol. Mu mel ne buñ dégloo kàddu yi fi jiitu, daanaka lees fi waxaat moom amatu fi. Xëy na sama kàddu daa mënta ñàkk, te ni ma koy faral di waxee du weesu lu may rek feeñal sant googu ñuy wax, waaye soññaat sama bopp, soññu leen, waaye leeral itam nag li nga xam ne mooy liggéey bi nekk te ànd ko yéen. Kon na ngeen xam ne sant nañ leen, gërëm nañ leen démb, tey jii doog a ñëw, ndax positif bi nga xam ne moom ngeen doxale suñu diggante ak yéen te Cheikh Ahmad Bamba rekk tax, te jëwriñ Amar seede ko, loolu lu ko gën a rëy amut. Ndax damay wax ne murit dëgg du xaar ku ko woo ci Sëriñ Tuubaa. Xanaa kay day xool ndax Sëriñ Tuubaa ji ñuy wax ma nga ca wala nekku ca, waaye su ko wóoree ne ma nga ca, mu toogat di xaar ku ko ca woo, tardé mënut weesu loolu. Waaye nag bi ngeen ko xoolee xam ne lii liggéey Sëriñ Bamba la bu leer naññ la, ngeen jël ca la ngeen ca moom, xam ngeen ne kon yéen ñëpp a ci yem.
Kon damay wax ne Sëriñ Tuubaa moom lu ci waay amul rek ci yow la, kenn xatalu ci kenn, te doomu aadama dafa matut. Kon booy xaar mu dee woo man lu bari mën laa rëcc, te feenu jëm dara dafa dul doy, moo tax loo jekko rek jëlal. Kon loolu nag tax na ngeen amaat ci man beneen taxawaay boo xam ne am ngeen ko ci sama jëmm. Loolu nag kon laaj na ma ñëw ba ci ëtt bii jàkkaarloo ak yéen, seedeel ko sama bopp ngeen dégg, ndax sëñ Blaat nee na Maane fu mu teewee moo ne dootu fa doon dara. Kon maa wax ne yéen waa Jaylaan, sama xol sedd na ci yéen, sant naa leen, gërëm naa leen. Fayuk sëñ Bàmba gi ñuy wut nag Yàlla nañ ko am ñun ñëpp adduna ak alaxira. Di sàkku itam nag ngeen ñaanal ñu Yàlla, ndax yaakaar nañ ci yéen seen ñaan, ndax li nu bëgg ak fa nu jëm ak li nu yéene pas-pas rek dana ci am, mottali moom Yàlla moo ko yor. Kon ñun ñëpp nañ bokk ñaan ko mu dimbali ñu ba ñu eggale ko te muy njëriñal jaami Yàlla yépp. Kon loolu mooy sant gi. Leeral gi it mooy xitma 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 dégg nañ ko ba tey, dafa war a leer ci suñuy bopp. Ñun ñu ne dañoo gëm Seex Ahmad Bamba jox ko suñu bopp, nañ xam ne ni julli nekk farata ci ñun, xitmatu Seexul Xadim noonu la nekk farata ci ñun. Moom kat moo fa bon xitmatu rasul def ko farataal ko ci boppam, ne bu ko defoon def na ñëpp, waaye ba mu ko farataale ci boppam te jëf ko it lam ko jural ñun ñëpp gis nañ suñu bët. Loola tax mu daal di fob moom itam ne ñi aju ci man kon liggéeyal ma mënta ñàkk ci ñoom, waaye ku ko ci liggéeyal itam nag te muy dëgg ñëpp daal teg bët ci njariñ la rek. Ndax damay wax ne Seex Ahmadu Bamba moom du lu ñuy wane ku xool gis ko, ndax ba mu fi ñëwee ak léegi téeméeri at yi teg na. Booba ba tey nit di jóge ci bàyyi ay bokkam dem di ko fekki, mosu gën a gis ko fekk Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko ba mu yeew la nga ñëwaat say bokk Yeesu amut, bu amoon histoire nettali ko. Kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa dëgg la. Boo demee kay da ngay dimbalee tane, di dimbalee adduna, di dimbalee ak loolu lañ fi gis. Waaye gisuguñu koo xam ne ba mu bàyyi ay bokkam dem fekk Sëriñ Tuubaa njaarim ba mu dellusiwaatee dëkk bu moo fa yées, histoire nettali ko. Kon li tax mu ne nañ koy liggéeyal moom xam na ko. Te dafa wax ne ñi aju ci man, su nee ñi aju ci man nag murid yi képp lay doon. Ñeenti xaaj lañu. Xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne ci man lañu aju, mooy ñun ñii koo wax mun sëñ Bamba laa yaakaar. Waaye nag dañ koo booleeg di jaamu Yàlla, kenn du leen ca man, ña ngi cee def lañ man ak di ma liggéeyal nag. Nee na ñooñu wax nañ dëgg, danañ tàbbi aljana ëllëg te kenn du leen isaab fii ci àdduna, kenn du leen isaab fee ci àllaaxira. Man sëñ Mor Diagne nag maa ngi mbooloo mi ma àndal, xaaj boobu laa bëgg ñu bokk ca. Kon nanuy jaamu Yàlla bu na ca kenn man, waaye nañu liggéeyal sëñ Bamba bu na ca kenn man. Mu ne xaajub ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañoo wax ne ci man nañ aju, waaye nag jaamu Yàlla moom dañ koo sàggane. Ba wax ñu ne sëñ Tuubaa amul morom rek, waaye sama liggéey nag mu ñëwee kenn du leen ci man. Nee na ñooñu gannaaw nangu nañ maa liggéeyal, kon wax nañ dëgg, ci man nañ aju. Kon ci ngay dégg na aju ci Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko mooy firnde ji. Ñi nga xam ne gëm naa Yàlla jaamu ko mooy firnde ji. Mu nekk Abdullahi wa Xadimu Rasul, nu it nañ nekk Abdullahi wa Xadimu Seyxul Xadim. Kon nee na ñooña aju gi aju ci man nangul naa leen ko, ëllëg yow man xam kenn mënut a tee ñu tàbb àjjana, ndax man kenn du ma liggéeyal dem sawara. Waaye nag dana leen isaab fii ci àdduna, ndax jaamu Yàlla gi ñu woyofal te jaamu Yàlla kenn waru koo woyofal. Xisaabu àdduna nag noonu mën na ko toll. Ñetteel bi mooy ñi ne ci mën nañ aju, waaye bu sama liggéey ñëwee seen yoon du ca nekk. Waaye nag jaamu Yàlla moom ña ngi cay góorgóorlu. Nee na ñu ngi ci fen wu nëbb, waxuñu dëgg, waaye ëllëg lay leer. Ndax jullit bu ne Sëñ Tuubaa laa yaakaar moom mënu ko weddi, waaye firnde ji nag mooy liggéeyal ko. Waaye gannaaw nag mu ko liggéeyal te moom mi ngi julli, mën na ko cee génne. Waaye nag kooku mu ngi ci fen wu nëbb, ndax bu doon dëgg mu liggéeyal ma, waaye ëllëg yaman xiyam lay leer. Ñeenteel ba nag mooy ñi nga xam ne dañoo xam ne ci mën nañ aju, seen yoon nekkul ci jaamu Yàlla, seen yoon nekkul ci sama liggéey. Nee na ñooñu ñu ngi ci fen wu leer nañ ñi, jotul ak ñoom dara fii, jotul ak ñoom dara fële. Mbooloo mii toog kenn ku ne xam nga ne ban kuréel nga bokk, yow xam nga ko. Kon Sëñ Tuubaa wàccoon naa ñoom. Kon loolu mooy li may leeral ci ne xidma bi ñuy wax ñun, loolu moo tax ñu itam bañ ko gisee muy mbindum boppam, ñu am yéene ñi fas yéene kuréel ba nga xam ne moom la tànn Ñu bokk ci mooy doon ci bokk ci ñu nangoo jaamu Yàlla, waaye bokk ci ñu nangoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaye la sëñ Saliou Mbacke waxoon ne Sëriñ Tuubaa moom li ma ta ñaan mooy mu liggéey loola, ndax moom bu la liggéeyloo jumtukaay ya ngay liggéeyee moom moo la koy indil. Kon man nangu naa ne sëñ Bamba moo ma liggéeyloo, moo tax jumtukaay yi moo ma ko indil, mooy yéen ñii nii ak ñi mel ne yéen. Ndax li ngeen wax fii ne maa ngi ko fay def lépp, defewuma ko sama man-manu bopp, defewuma ko sama xam-xam bopp, defewuma ko sama doole bopp, waaye jumtukaay yi Sëriñ Tuubaa yi may jox. Kon loola te képp kum liggéeyloo nag ñam la booleel liggéey ba moom moo koy indi, da yow yaay woote, man wootewu ma, soo ma wootee dinaa bëri fi ay tànk, waaye tey laa fi mas a ñëw. Waaye boole gi ñu Sëriñ Tuubaa boole ngeen bokk ci liggéey bi moo tax ba ngeen ci waree dugg dugg ngeen ci te yëguma ko. Waaye ku dugg nag sa bopp nga duggal, ndax wa an laysa lil insaani illa ma sa'a. Jëfi Sëriñ Seck mii ëllëg yow man xayam Yàlla du ma ko fay, man sama jëf rek la may fay. Moo tax man mbooloo mi amu ci soxla, man na may def ba jariñ laa moom ay teel, ndax ñeen ñëpp jariñ képp la ñuy wut. Ndax su fekkente ne góor-góor ngeen di def leneen di jariñ, man a yàcc di xoole di leen puukarewoo ba ëllëgate bu ñuy fay di leen fay may seetaan rek. Jotaay bi daa gudd, moo tax dafa am benn ci jamono Sëriñ Saliou benn jëwriñu daayira boo xam ne xam naa ñanga la santoon moom di soññ gaa yi rek, gaa yi teg nekkate moom du teg te ku teg tur yaa ngi fi, ku teg moom dañ lay seroo. Léegi nag xam nga booba mbooloo bi dawul bëri. Léegi nag am ci mag ñi ku ko dee sëñ bi ne sa waa ji di jàmbaar lool, mi ngi soññe waaye moom doxut de. Sëñ bi nag bëgg na ko àtte. Bi mbooloo mi ñëwee mu xool ñi fi ñi ñëw nangami nit lañu, mu bàyyi ba déwén ba ñuy ñëw mu wax ak ka waxoon nekk saa bu ñu nekkoon nag ma limal ñi matal ñu toll rek. Laata ñu ñëw mu wax ko sëñ Fall ne ka mel na daal kay bi nangami nit moo ci nekk mais nangam moo ci matal. Sëñ wut barkeelu yu toll noona. Daal di ñëw bi ñu ñëwee ba agsi ban jëm noppi mu jox nekk ku tega mat rek na nga jox ko barkeelu waay. Ñu rappel carnet bi rek di matal na ba agsi jëw nekk moom sëñ bi mu ne ko yow nga xamee noonu rek, yow nga xamee noonu fii ne ñii kat defaluñu seen bopp dong la doon jëfal kat, ba yow nga xamee it ñii dong la suñu borom def, ñi jëfoon lay fay, ñi jëfut mu bàyyi leen foofu rek. Daal di wax ne ko nag yaa ngi mel ne ku nekk ci dëkk am gaal gu rafet, waa dëkk bi nag amul gaal, ku xotti mbuuma ñëw dégg la nga denc rek. Nee na ba xew jot kenn ku ne sañse jot, kenn ku ñëw laaj dem yéreem nga def sa xottu gaal ci xottu gaal nag sañse wut. Kon mooy sama kalaas ñi mel ne man tamit jiite am mbooloo, mbooloo mooy dox, ñoom ñoo ne yàq nag di puukare mbooloo defe na ñoo ci nekk ba ëllëgee foofu dong la suñu borom mujj ak ñoom. Kon loolu mooy li nga xam ne saa bu ma jàkkaarloog ñi ma sëñ Tuubaa booleel dinaa leen ko leer ba nga xam ne ci lii lañ nekk, nañ ci sax nag, nañ ci sax, ndax loolu mooy li sëñ Tuubaa moom wàccoon naa. Sëñ Tuubaa moom fële nee na fële ku ma fay xaar doo ma gis. Woote nañ ma, woote naa, ñi wuy si wàcc nañ maa des, ñi wuy si wàcc naa ñoo des. Jëf naa ñu gis, wax naa ñu dégg, ma bind bàyyi fi. Kooku foolee ma lim jëf ñu gis ku ca jaar doo ko soxla, da ngay lijjanti ko. Lim wax ñu dégg ku ca jaar doo ko fa soxla, da ngay lijjanti ko. Lim bind bàyyi fi ku ca jaar doo ko fa soxla, da ngay lijjanti ko. Ku fa ne kupp yooyu nekk ci sa bopp nag ba njoñ la ngaan sëñ Tuubaa doo ko fa gis. Nan nekk ci li sëñ Tuubaa bëgg. Kon ñi ngi sant ñëpp di beral ak cant nag Sëriñ Seck, di leen seedeel nag ku ma naw pas-pasam la, te Sëriñ Tuubaa pëstéef dong moo ciy jariñu, bu ci kenn ndax kenn njuuj njaaj tappale ba jariñ Sëriñ Tuubaa amut. Mag mën na la am na lii Sëriñ Tuubaa soo xoolee gis lam daj ak lam def, waaye naxul kenn na nag, ndax day xam ne Sëriñ Tuubaa dafa naqaree liggéeyal ba noppi neex a liggéeyal. Li tax mu naqaree liggéeyal mooy loo yeewu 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 mënoo ko nax. Li tax mu neex a liggéey it mooy loo jëf rek mu fay la ko. Moom boo doon dox it ba def, boo doon dox dox ba def dara it moom mu fay la rek, waaye mënoo yeewu ba nax ko. Kon nii ngeen nekke noonu la, fii ngeen nekke noonu foofu la. Kon nag baax dal yow mu ñi ngi leen di soññ ci bisub sëñ Bamba boobu ñuy waajal, ndax yëg-yëg bi ma ci am mooy rek delloo Sëriñ Tuubaa njukkal, ndax damaa gis ne Sëriñ Tuubaa ngor gi mu am yonent bi la doon liggéeyal. Ba Yàlla fay ko ci loo xam ne cant boppam dama daal wax naan cant boppam doyu ko ci, am ngeen nitu Yàlla bu ne bu la xam ne doyu ko ci, déedéet.
Xeebu ci ak cantam, waaye ñun la yéene ca xéewal ñu bokk ca. Moo tax mu woon mu santale ko. Mu ne kon kaay leen santale ma Yàlla. Loolu moo war màggal Tuubaa xanaa. Ma ne nag suñ gore woon bala ñu dem di ko santale ji Yàlla, ñun dañuy dajee sant ko ba noppi. Waaye yow sëñ bi, nawet bi ni méttee, kee dem di bay, ngay tëdd nelaw, nekk ci penc mi taxawàllu ba mu góob, togg cereem teg ci penc mi na ñëpp ñëw reer. Yëfus ba dem reer ba suur, bu amoon jom ban ko ne kaay reer, jërëjëf bay diw la war a ba noppi doo ko dem reer. Waaw sëñ bi daa naroon a fande di te kee bu ko neexoon du ko woo. Sëñ Tuubaa noonu la ñu mel. Moo tax ma ne kon may itam Ahmadu li ma baaxee ma yëg ko ci sama jëmm, mu wóor man du sama njàmbaar, du sama judd, du sama xam-xam, du sama man-man. Damaa bëgg ñu dajee Njaañ sant ko maag ñi ma bokkal tund wépp ba noppi, ndax loolu lépp xéewal gépp ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon nan dajee sant Sëriñ Tuubaa, doo ko dem nag Tuubaa sant la ji ko Yàlla. Sama cant googee mel na nangul na ma ko nag, nangu ko moo tax yéen ñëpp ngeen dugg sëñ bi, ndax man Njaañ laa ko doon waxee, waxuma woon waa Jeelaan de, waaye da koo nangu moom nag bu ko nangoo kum ci soxla da nga ciy bokk. Moo tax man leen na ngeen xam suñu liggéey bii nii Ahmadu rek moo xam fa muy yem. Ñun amuñ ci tànn, amuñ ci ak defar, amuñ ci ak yàq. Kum ci andi nag ñu téye la, ku ci teey itam yaa téye sa bopp, xëccuñu kenn, génnwuñ kenn. Yàlla na suñu Tuubaa gën a téyel boppam. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan bis boobu nag nañ ko waajal ni ñu ko waxee. Ñun ñëpp nañ ci taxaw, lu waay bëgg nag na nga ko ci fas, lu waay bëgg na nga ko ci fas. Xëy na timis daa jege si te boo toppee waxtaan bi day gën a guddi, waaye liñ jublu mooy rek ngeen xam ne sant nañ, gërëm nañu, suñ xel itam dal na, ndax biir nañu ne lu nekk ci Sëñ Tuubaa da ngeen ñu ci fekk. Kon nag jërë ngeen jëfati rek lañ leen di wax. Ñu ngi nuyu ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.